Jërë ngeen jëf mbokk internetu Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen topp Sénégal 7 ci actualité, waaye ci lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko xam mu ñeel réew mi, Sénégal 7 di ci ànd ak yéen ni ngeen ko bëggee, di leen ko tegal. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey nag ñi ngi fii ci Mbour, ñëw seet si koo xamante ni waa Mbour xam nañ ko, waaye tamit génn na Mbour, waa àdduna xam nañ ko, waa Sénégal xam nañ ko, muy ki naan Karamba. Karamba bari na ay tur ñu koy woowee. Ñii ñi ngi koy woowee le sorcier, ñii di ko woowee le king, ñii di ko woowee Karamba, Karamba Dansokho Aninko. Moom Karamba moom loon seet si woon tey fii ci diwaanu Mbour, fas yéene ànd ak moom, waxtaan ak moom, ndax kenn du leen nettali Karamba. Karamba, ñi ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoog mbokk internetu Sénégal 7.
Waaw, di wax ni auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar àdduna, di nuyu waa àdduna, parce que man damay faral di nuyu, su may nuyoo du ma nuyu benn nit, àdduna laay nuyu. Maa ngi nuyu àdduna, di leen ziar, di leen jox sama ñaari loxo, di leen nuyu, di leen wax ni respecté naa leen. Man maay seen ndongo bi gën a ndaw. Tey ndongo bi moo ñëw di leen nuyu ak képp ku dégg émission bi.
Jërëjëf Karamba ci nuyoo bu am solo bi nga xamante ne nuyoo nga ko waa àdduna. Karamba, li ñu njëkkee mooy dama dégg ngay wax 600 000 jinne yoo xamante ni say ndongo la, dañu jébbalu ci yow. Karamba, loolu naka la demee, njébbal gi quoi? Yan jinne ñoo jébbalu ci yow ak naka la ñu jébbaloo ci yow?
Waa, jinne yi niñ jébbaloo si man, xam nga am na jinne yoo xam dañ jébbalu si yow, mais man samay jinne basé wu ma si jinne yi jébbalu si man, parce que bi ma amee 3 weer la ma jinne yi topp, 3 mois. Bi ma amee 3 mois la ma jinne yi topp, 3 mois la ma jinne.
Naka la la jinne yi toppee 3 mois?
Nan la ma jinne yi toppee 3 mois? Damaa doon doomu tuur, juddoo si tuur, màgg si tuur. Saxaru ngénte ñu dajale yàpp yóbbul ko jinne yi. Waaw, sa bi nga am une semaine lañ jox jinne yi seen wàll. Bi may am une semaine lañ jël jinne yi jox leen seen wàll, muy sama xaru ngénte. Moo xam res, moo xam luy nuroog si yàpp bi, dañ ko jël dajale lépp Mbuur, paasal lépp, yóbbu ko fële kër Njoba suñuy tuur.
Karamba, kon lii loo donn la, loo xamante ni da nga ñëw ci kër, juddoo ci kër, fekk say maam di ko def.
Dama ñëw fekk samay maam di ko def, ma def si lu sama maam daawul def.
Loolu mooy lan? Lan nga ci def lu sa maam daawul def?
Ñaata coupe laa jël? Bari na, sama maam musu ko jël.
Fii ci Sénégal wala hors Sénégal?
Sénégal ak fépp, Sénégal ak fépp. Ñaata coupe laa jël? Sama maam musu ko jël. Ñaata jinne laa jàpp si àdduna? Sama maam li muy am xam-xam yëpp musul jàpp lim bu toll noonu si ay jinne, waaw.
Kon jinne yooyu nga jàpp ñooy taalibe yi?
Jinne yi ma jàpp ak yi ma jàpp, am na jinne yoo xam dañ maa fan di ànd ak man, parce que si âge bi ma toll ak ndaw li ma doon, te damaa nangoo def sacrifice. Man foo ma fekk damay rey, damay tuur soow, parce que si loolu laa juddoo. Surtout rawatina ma doon jeune. Pour jinne yi nangul la, bu la jinne yi nangulee, amul loo capable loo def si àdduna. Waaw, man loolu moo ma dal.
Donc Karamo, kañ nga toog gis ni am na lu la dikkal loo xamante ni moo la topp, lu bokkul ci yow te gane si la, muy jinne yi ngay wax ba pare, ak xam-xam gi kañ la la dugg?
Loolu bi ma koy xam ëpp na 20 at. Waaw, loolu bi ma koy xam ëpp na 20 at, te ñi àdduna bi ñenn ñi xam nañ ko, parce que dama daan toog di ko waxantoo, dama daan toog ñu may misaal di ma woon yu bëri may, te damay toog di ko wax ñi ma yaroon lool, di leen ko wax, man leen bis dina jot nii lay demee ak nii ak nii. Bis boo leen gisee ma commencé jël béjjënu nag yi yuñ ëwee morceau bu xonq mu am ay petaaw, mais xamaguma liñ siy sox, parce que lépp image bépp fi ma toog ñu ngi ma koy won. Mais bis bu jotee dinaa xam lépp te dinaa ko def. Te bis bu ma ko xasee ba def, liggéey bu ma mës a def dama koy bàyyi, si lay concentré wu, parce que mission bi moo mat, waaw.
Donc Karamo, am ay nit yoo xamante ne dina ñëw di la seet si, fu di ñuy jóge fu ne ci réew mi ak ci biir réew mi ak fii ci Mbour ak la ko wër. Karamo, ñaata nit ñoo lay seet si par jour?
Mënuma leen a wàññi, non.
Kenn ku ne ak feebar bi nga xamante ni moo la tax a jóg.
Ku si nekk ak sa problème, comme hôpital rek. Am na ñoo xam ne dañ lay seeti te feebaru, ñeneen yitte moo leen tax a jóg. Pas ay feebar wala xam nga yeneen yitte daal moo ñoo xamante ni moo leen tax a jóg. Ñii dañu am problème, ñii si ay société lañ nekk, ñii ku ne daal ak sa problème daal. Mais nekkul ku ñëw si Karamba rek dafa feebar. Man nee naa leen li may def, faj moo si gën a ñàkk fayda. Waaw, te gis nga faj bi ni mu yéemee gars yi, moo gën a ñàkk fayda si xam-xam bi ma yor sama bopp bi.
Mais Karamo, loolu doy na war de. Karamo, nu gis ko muy jàpp nit ku ay dëmm jàpp, te Sénégal ñu bare weddi na nu dëmm, mais nu gis Karamo day jàpp nit kooku ni ko dëmm la, xam nga maa jàpp kii, maa dugg ci kii, ngeen dafa ñàkk fayda loolu.
Waaw, moo tax yu mel noonu dama naan yow dëmm bi ci boppam laay laaj ndax dëmm am na wala dëmm amul. Nga ne ma dëmm am na. Ma ne la yow mi ma jàpp lan nga? Nga ne ma man dëmm laa, man maa ko jàpp, maa def lii. Des fois man laaj la ñaata nit nga rey ak noo def ba dugg ko ak leen, te da nga koy defalu yokku ñëpp di ko dégg seeni nopp ak filmer ko en direct. Mais du question ki ma tiim di ko faj muy wax loolu, moom mooy dëmm bi. Dëmm bi nga xamante ni moom moo ko solu nekk këram wala mu ne si àll bi, moom laay wax loo si jëmm jooju mu dugg.
Mais Karamo, dëmm garaw na de moom ni ko gars yi weddee ak yow man daal Karamo, dëmm dëmm dëmm. Boo mënee jinne sax sénégalais da ngay gis ay sëriñ yuy taxaw yoo xamante ni jinne la ñuy wax loo, mais en tant que dëmm ñu bare weddi ko. Dëmm naka ndax am na Karamo di wax loo dëmm?
Weddi ñëpp ay dëmm lañ. Ku weddi ni dëmm amul, dëmm nga. Man fajkatu dëmm di jàpp jinne di jàpp dëmm. Ku weddi ni dëmm amul, yow moomu dëmm nga wala nga am mbokku dëmm. Man maa ko wax, Karamba.
Ku weddi dëmm am na.
Ku weddi ni dëmm am nga, yow mi koy weddi yow dëmm nga. Waaw, maa ko wax te duma si dellu ginnaaw.
Am na ñu bare ñu ñëw ci yow ñoo xamante ni dëmm da leen jàppoon, nga faj leen ba tey dëmm génn leen. Ñooñu ci ñaata la ñu toll boo ko doon xayma?
Damay tiim nit di ko fay ay di ko faj ay contingent dëmm ñooy ay conteneeru dëmm ñooy nekk si moom. Ñëpp dëmm fu ne Sénégal, dëkk boo lim Sénégal jàpp naa fa dëmm. Sénégal fii dëkk boo fi lim jàpp naa fa dëmm. Limal fu la neex, Guinée, Casamance, Mali, Fouta, Tamba, Louga, fu la neex, Dakar jàpp naa fa dëmm ak jinne. Ba Côte d'Ivoire, fu la neex si àdduna bi yëpp jàpp.
Ma décriral dëmm boo ko doon xayma. Xam nga jinne sax mën nga ne lu existé la, lu am la, loo xamante ne xam nga ne Yàllaa sàkk nit ak jinne, mais dëmm lan lay doon, Karamo?
Dëmm li muy doon lan la? Tey mën nga tëdd ak nit, xam nga am sa xarit boo xam ne dëmm la te mënoo koo xam. Tey ngeen bokk benn néeg bu ngeen di fanaan, parce que li tax mënoo koo xam, parce que yow yaa ngi yaakaar sa xarit boobu, même boo koy bàyyi xel ni dëmm la sax, da ngay xalaat guddi gi, da ngay jekk saay xool ko, dootoo ko gis. Fekk yaa ngi xool loolu doo ko gis. Tey mën nga am xarit mu doon dëmm, mu leer ne kii dëmm la, guddi ngeen bokk benn lal tëdd ni nelaw, nga làmbu daj ko gis ko mu tëdd, nga tëdd nii ngay nelaw, ngeen nelaw benn heure, nga làmbu gis ko, xool gis ko mu tëdd, yow yaa ngi tëdd, fekk moom départ na.
Dafa xam loo xamul quoi.
Fekk départ na mooy Casamance. Àdduna gannaaw Yàlla suñu borom, waxuma sëriñ de, àdduna gannaaw Yàlla suñu borom si wàllu xam-xam, ñii ñoo fi ëpp xam-xam. Laaj ma muy ñan? Jinne ak dëmm. Xam-xam si jinne la yam, mais jinne mu ëpp dëmm xam-xam. Moo tax dëmm bu jàppee ba sonn, jéem-jéem ba sonn mënul dara, day def ay sacrifice boole la ak jinne pour mu gën a mën a am doole. Waaw, ñoom noonu la seeni mission di doxe, noonu la seeni onde di doxe.
Karamo, jinne nga yor ci lu bare lu toll ci 600.
600 nangam mille.
600 nangam mille.
600 dafa tuuti. 600 nangam mille taalibe jinne.
Karamo, mën nga ma décrire jinne? Mës nga gis jinne?
Man bi may gis jinne du Asie yëpp. Ñaata jinne laay jàpp, ñaata jinne laay jàpp, ñaata dëmm laay jàpp, loolu waroo ma ko.
Mais non, mais loolu ñu koy wax, xam nga yenn saa yi sëriñ yi toog ni.
Gis jinne ngay wax. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke bi may yaakaar, Sëriñ Fàllu bii nii ak émission bii may def, may seul mara bu musa wàcc tefesu Mbuur di tëmbal gaal, génn kanamu jinne yi, staatu gaal yi ñëpp foto ko kanam karaj karaj karaj. Waaw, xam nga kooku nga naan kaan ay mos ngaa gis jinne wala sëriñ bu yor jinne na la woon foto jinne ay jinneem. Messi. Samay vidéo am na yu bari su ma si duggee mën naa la capturer ay kanamu jinne man.
Kanamu jinne.
Jaxaratan comme ni ma lay xoolee, nga gis bët yi, gis gémmañ, gis bakken, gis li ngay gis yëpp tout. Bàyyi bi ma doonee xale ba léegi ay jinne ma yar. Bi ma doonee xale ba léegi ay jinne ma yar. Moo tax man léegi laa commencé di fréquenter yenn nit ñi sax, di toog ak ñoom ni yenn kii. Man foo ma fekk dama naan bëgg di wéet, xam nga, foo ma fekk si ay côté mbalit laay toog. Comprendre man loolu moo doonoon sama dund. Léegi laa commencé nii sax di toog ak nit ñi nii, te des fois dama siy sax mer si toogaayu nit ñi bu ëpp bi. Bëgguma ko parce que des fois jinne yi, sama jinne ma àndal dañoo siis.
D'accord Karamo, xam ngeen ni Karamo tey ngeen seet si woon Karamba, tey jommi ngeen ci Karamba, gis ngeen keneen nag koo xamante ni hors Sénégal la nekk. Ah Karamba, yaa fi njëkk wax ni Sénégal day qualifié Algérie, ah Algérie.
Ba pare confirmer ko, dee ko si boole.
Ba pare confirmer ni day qualifié.
Ba pare qualifié bi ne leen benn bal la, man maa koy dugal. Boole ko ci.
Loolu ci Coupe d'Afrique bi.
Non, qualification Coupe du monde bi.
Monde bi.
Qualification coupe du monde bi laan leen benn bal mooy dugg te man Karamba maa koy dugal, mbaali jam ñaajo maa koy inauguré te maa ko inauguré. Bal bi bi mu duggee dama leen ne bal du duggaat, match bi sëri la jëm, damay ñibbi sama kër laay sëree te fi laa sëree. Coupe d'Afrique bi ñaata match laay liggéey Sénégal? Coupe d'Afrique bi match yi ma liggéey Sénégal yëpp, match yi may aalu ba damay aalu tey ne la temps de bal laay dugal. Te su ma koy def man du nit moo ma koy laaj, du journaliste moo ma koy laaj. Samay dimension, samay aal, su ma aaloo lu ma mës a dig Sénégal def naa ko. Depuis 2019 demal gëstu samay vidéo si YouTube, depuis 2019 laa commencé di wax si football Coupe d'Afrique. Heure bu Sénégal jaaxee ma génn def njombe toogaat. Ak filmé amul de filmé la en direct lu ne fàng la li ma lay wax, heure boo si dugg YouTube da nga koy gis.
Kon est-ce que duñu wax ni Karamba ci ñi nga xamante ne ñooy indi Coupe d'Afrique bi ci la bokk?
Man su dee du ma ni si laa bo xaw ma nu ma koy waxee de, du ma ni ñu indi Coupe d'Afrique si laa bokk de, mais benn baat laa lay wax, xaw ma ñaari baat. Gannaaw Yàlla suñu borom, gannaaw Yàlla suñu borom bi ñu sàkk ak kilifa yu baax yi nekk fii Sénégal, su doonee si wàllu cadre sëriñ mystique téye kurus di ñaan pour coupe bi ñëw Sénégal, Karamba moo ko indi Sénégal. Man maa ko wax. Xam nga tax ma ne Karamba moo ko indi Sénégal? La moo tax équipe nationale bu soxlaa bu xaatee sëriñ bu ñemee taxaw ni yow yaa indi coupe bi Sénégal, lu moo tax génnoo ni tey lii laay def, lii laay defal sama réew?
Mais Karamba
Léegi defoo dara ba coupe bi ñëw, su ma neexee maay taxaw ma ni maa ko indi parce que maa def preuve, maay wone, maay wax, maay jëf, ñëpp di gis.
Mais Karamba, man Karamba dama gisul ci jamono yooyu fu Karamba génne ni moom coupe bi dina ko indi, comme yenn sëriñ yi nga xamante ni génn nañu te fekk lan wax sax amul. Am na ñoo xamante ni ba léegi amul kenn ku fi taxaw ni coupe bi dina ñëw.
Loolu boo duggee YouTube, parce que Sénégal ñiñ ma xamee, man su may wax du ma bàyyi ba tey may wax. Man damay wax avant match laay wax, dugal ko, ñëpp dañ koy seetaan, àdduna yëpp loolu lañ ma xamee. Su ma jëlee décision pour wax si match, te léegi damaa bàyyee wax si match parce que amaluma benn njariñ. Wax yi may wax amaluma benn njariñ. Gis nga li ma jaayante Sénégal, des fois da ngay toog benn toog fee wala benn affaire naan kii xamul dara. Moo tax dama koy bàyyeek ñoom. Léegi nañ gérer lépp. Man du ma sëriñ, mais Yàlla am na lu ma dénk, waaw.
Karamba, tey bu ma lay laaj ci coupe du monde bii ni jëm, lan nga ma mën a wax ci coupe du monde bi loo xamante ni gis nga ko, wala boog bu fekkente ni bëgg nañu Sénégal sore ci coupe du monde bi ba jël coupe bi, wala boog dem ci ba sore, Karamba, lan la ñuy def ak yow pour loolu mën a am?
Coupe du monde bi si gémmañu gaynde la ne. Lii la lion. Coupe du monde bi si gémmañu gaynde la ne. Pour nit jël ko, foog nga ñeme lu metti, ñeme xotteeku, ñeme lu mat sëkk mooy indi coupe du monde fii Sénégal, mais du waxi kese moo ko fi indi, waaw.
Gis nga ni Sénégal dina ci, ndax gis nga am na loo ci gis Sénégal?
Mënaguma cee wax dara te duma ci wax, déedéet.
Même boo ci gisee doo ci wax.
Duma ci wax, duma ci jéem dara. Man ma Karamba, coupe du monde bi duma ci jéem, duma ci wax. Boo xaful coupe du monde, boo xaful mën na am Dubaay la may fekk. Liggéey football la, ñi may liggéey ñu ngi may fay ay millions. Sénégal dafa ma amu samay fay 100 francs. Man ñaata yoon ma dajal Sénégal lu may daj? Xoolal tey ñaata milliards lañ génn ñoo xam dañ koy séddale sëriñ. Ku ma si mos a jox 100 francs du ma ci wax, du ma ci teg benn pas, te ku ma ci woo ne ma football ma saaga la.
Waaw, mais ku ñëw am lu mu indi ni la Karamba dama bëgg nga jàpp ci équipe bi, temps wa ngi nii, defal ay sacrifice, defal ay sarax, di nga ko def?
Ku ma si njëkk a oo ne ma football kat Qatar, ma saaga la, saaga.
Ah Karamba, lu tax loolu?
Saaga laa lay def bu bi gën a sedd sa buun gi laa yootu ba dab sa buuna laay gi leer na.
Xanaa da nga am ak problème ak ñoom wala?
Yow comprendre sax sëñ bi, bu ma kenn wax si waxi coupe du monde. Li ma man def naa ko, jaayanteel naa sama réew ba mu qualifié, ba mu jël coupe d'Afrique, lu musul am Sénégal. Te dama kaa wax man leen pour ngeen xam ni Karamba màgg na, damay xool lu musul am Sénégal, ma jaayante ba mu ñëw Sénégal. Ñu ne ma lan muy coupe d'Afrique, ma jaayante ba Sénégal ñëw coupe d'Afrique. Qualification ñu dem Égypte dóor leen. Benn sëriñ ñemewul a génn wax, man kese maa génn ne leen jam ñaajo laa ni xaar. Man naar musuma yeb benn balla tam ay immigré mbaali jam ñaajo. Mu jaral ma ma aalu jël sama xaalis valeur ay 400 nangam mille génn ko ay sarax dem yemuma si ma war a génn kii, ma dagg sama baaraam bi sacrifié na leen benn balla. Ñu band sama baaraam bi, homme de tenue yi ñoo ma jël si band ko. Man leen ñaata baaraam? Ñu ne ma 10. Ñaata baaraam lañ si band? Ñu ne ma benn. Man leen benn balla man maa koy dugal, maay inauguré mbaale, maay qualifié équipe nationale bi coupe du monde. Ma jaayante ko ba Sénégal qualifié coupe du monde, amul kenn ku ma ci woo téléphone.
Amul benn télé bu ma ci invité, amul 100 francs yu ñu yëkkati ne ma am lii kat waa fédération wala lii. Donc dañ ma doon woo sax, man leen bu ma kenn fay dërëm, mais bu match bi jaaxee na ngeen xool lu gën a rafet ngeen def ko. Defaluñ ma dara tous, te benn xale kese moo Taxawu Sénégal yuuxu ŋaang, ñu may ko ay millions, may ko lépp, may ko ay visa, may ko lépp. Lu tax ñun mënuñu koo defal ñun doomu réew mi? Moo tax ku ma njëkk a wax coupe du monde, bugguma kii waay bàyyi.
Dégg ngeen Karamba defe na.
Xamul tax bugguma si wax. Seetaanal fan yu néew di nga ma gis si digg tubaab bi ma yëngal man football match. Kon xam nga dépassé naa kam yii gars yi ñu wax, man sama yoon nekkul si yooyu. Coupe du monde la, defal naa sama réew ba ñu kontaan. Bu dee 3 jours wala 4 jours wala 5 jours wala 10 jours, kontaan loo naa ko waa Sénégal. Sénégal liñ xam mooy sëriñu fenkat yi, ñi nga xam ne ay duulkat lañ, ay fenkat. Micro yi dañ leen dar léegi, kam ñoom la ñu utal buzz, micro yi dar leen. Léegi ñoom ñooñu nañ leen dajale, ñoom ñooñu jël leen ñu yóbbu leen Qatar. Man dew ma, non non, man dew ma, non non. Nañ leen dajale ñoom sëriñu showbiz yooyu, xaw ma showbiz, xaw ma sëriñu jaaytaar. Nañ leen dajale ñoom ñëpp, ñu buub leen, ñu yóbbu leen Qatar. Karamba demul Qatar, Dubaay la jëm.
Loolu leer na nañu, Karamba.
Su ma jógee Dubaay damay jàll Allemagne, su ma jógee Allemagne damay jàll Italie. Trois contrats laa am te lépp si football laa ko am. Sama oto bii ma yor xaalisu Royal la jar, 18 millions lañ ma jox oto, 12 millions. Sénégal daf maa mos a jox 5000 francs. Moo tax ku ma wax sa coupe du monde ma saag.
Loolu leer na nañ.
Yow mi koy xalaat sax di ma wax coupe du monde, yow laa njëkk a saaga sa. Kenn bu ma ko wax, bu ma kenn wax coupe du monde, soxlawu ma ko, soxlawu ma ko, parce que bi may jaayante ku nekk daan ma oo Karamba, ñëpp yaakaar si Karamba ba Karamba confirmé ba loolu yëpp am. Léegi lan moo tax mënuñu wëlbatikuwaat di def kam nañ daan def? Lu tax mënuñu ko? Nañ xool li ñuy def, bàyyi ni ñuy doxe. Loolu baaxul, loolu doxalul réew. Voilà, man damay am xaalis, man damay am xaalis te état fayu ma ko, kenn fayu ma ko. État bi, ministre yooyu fa nekk leen état bi di fay, li may am par weer moo ko ëpp. Kon faalewu ma leen, dama gëm sama bopp man, parce que ay jinne laa yor. Voilà, loolu kese la.
Loolu leer na nañ ñi, Karamba. Defe naa gars yi dégg nañ la ci li nga xamante ni waxee nga ko. Je pense, jàpp naa ne buñ la déggee dinañu ñëw nag jéem la bégal, parce que tamit jeune nga boo xamante ni li nga yor xam nga ko te wóolu nga sa bopp, te comme ni nga ko waxee, jinne yi déggal nañ la, loo leen sant nu def ko. Ah, donc loolu leer na nañ ñi, Karamba. Beneen kii la ñuy ubbi muy élection présidentielle yi nga xamante ni daanaka bientôt 2024. Nga gis que ki nga xamante ne mooy Sonko, bës bi topp na ko. D'abord élection présidentielle yi, Karamba, lan nga ci gis 2024?
Ñooñu dañ ma amalul benn njariñ, moo tax sawaruma see débat. Sama yoon nekkul si politique sain, parce que xaaj bi ay xaj lañ, moo tax ñu tudde leen politique sain. Politique sain mënul weesu tey nga bëgg a falu nguur wala nga jël dara, ñoo xam ne tey dañuy jàpp ay nit di leen rey, di jàpp ñaata nit lañ rey. Seeni bagage du ma ci wax, ñoo xam faraluma kenn. Ki ma faral xam nga kan la? Mooy ki war a yor Sénégal, dimbali Sénégal, parce que instant bi askanu Sénégal yi soxla nañ ko, mais soxlaatuñ ay fen, ay kii diw la, ay diw. Sama yoon nekkul seeni politique, ñoo xam. Laaj ma leneen, ñu jéggi foofu.
Ay ca kon leer na nañ ñi. Beneen bi mooy.
Macky Sall, faraluma Sonko. Faraluma Macky Sall, neel benn. Faraluma Sonko. Xam nga kan laa faral? Sénégal, sama réew, vert jaune rouge bi laa faral. Ku ci nekk da ngay jubal rang bi, mënoo ko nga dem sa yoon. Faraluma ci kenn, politique ma, ànduma ak benn politique sain.
2024 ñu bëri dañ ciy tiit.
Ñoom ñoo xam, ñoom ñiy tiit, mais man tiituma. Ñoom ñoo ñu war gaynde di tiit, ñoo def lu ñuy war a gaynde di tiit, mais man tiituma. Looy tiit? Sàccoo, fenoo, defoo lu kii, lan ngay tiit?
Il faut mu yëngoog yooyu xeexee wàllu troisième mandat.
Moo tax man la seen wàll yooyu du ma ci wax, parce que ñii da leen di jaral ay nit la ñuy rey, ñii ay sacrifice yu bon la ñuy def pour falu, pour doon fii. Xam nga yu bëri bëgguma ko wax. Sama yoon nekkul si waa chien chien yooyu, ay chien chien, xaw ma chien pitbull, xaw ma chien belge allemand. Sama yoon nekkul seeni politique, maa tey.
Nga nekk jeune boo xamante ne yaa ngi ci réew mi, am loo ci mën, boo gisee yenn yàq-yàq yi, Karamba, mën nga ci taxaw.
Ni ma ciy taxawee lan la? Su ma gisee danger si réew bi, su ma gisee danger si réew mi, loo xam ne danger la, li baaxul si réew mi, du ma sax di génn di wax, du ma ko wax. Damay xool yan sarax la laaj, ma jël sama xaalis ma dem génn ko pour Sénégal am jàmm. Loolu kese moo ma ñor. Mais affaire politique, ku si jekku seen waa kër ngay defal. Sama yoon nekkul seeni politique. Sama politique mooy samay jinne ak li may liggéey. Lu ma si nit laaj ma tontu la.
Gis nga sëriñ yi nga xamante ni temps yi bari nañu ci réew mi, ku ci mel ne ay ñoom Mara Niass, ay ñoom et cetera, ay xaas ak ay kenn ku ne di guerre ci réseaux sociaux bi, maam mën mënoo lii. Xam nga jamono yi sax am na sëriñ bi fi génn di dikk Pawlish Mbaye naan ko semaine laa la may da ngay deew ak yooyu. Ñooñu boo leen di seetaan, lan la lay def?
Yaa ngi may reeloo sax. Non, Sénégal dafa bëri ay duulkat. Xam la moo tax Sénégal dafa bëri ay duulkat. Gis nga tey sëriñ yi ngay gis fii, xaaj bi yëpp dañuy duul rek. Ñoom dañ xaaj bi yëpp dañuy duul rek. Parce que xam la moo tax ñuy duul? Sénégal dafa bëri ñuy jay sëriñ kam sa kalaas gi, ñoo xam ne tey dañuy jay sëriñ. Dañ lay war a wax dëgg, duñ la wax dëgg. Tey ñi ngi fi lim ñëpp, xoolal luñ defal Sénégal. Ñi nga tudd noonu ñëpp, bàyyiwuma ci kenn. Ku yaakaar bokkoo si yaa ko jiite, yaay pee, bàyyiwuma ci kenn. Tànn ci ku la neex nga xool lan la defal Sénégal. Sénégal yenn sëriñ yi ñii duul lañ man fen rek. Sénégal yenn, waxuma kilifa diine yi de, waxuma kilifa diine yi, yenn sëriñ yi nga xam ne ñoom laa maaseel jamono nii instant bii, ñu ne ñun ñooy yëngal Sénégal, ñun ñoo gérer Sénégal. Xaaj bi ñii ay duulkat lañ, ñii ay góor jigéen lañ, dégg nga, ñii ay xeesalkat lañ, ñii ay tekkatu dil lañ, parce que noonu la ñuy doxee ñoom, loolu mooy seeni affaire. Xam nga foo leen fekk journaliste yi ñu ngi leen dar ñuy wax te doo gis dara luñ def. Karamba heure boo gisee vidéo bu mu toogee nii di wax, di nga romb 40 vidéo yoo xamante ni day faj. Sénégal loolu la soxla, soxlaatul wax ju bëri. Gars yi dañuy wax rek, doo gis lu ñu def. Xaaj bi seeni xaalis yi ngay gis ñuy wone yëpp ay marto la, ay dóori marto, ay teg dil kese lañ nekke. Sëriñ benn sëriñ toogatul sa dëkk. Xaaju sëriñ yooyu nga ma limal ñëpp, ku si dëkk Dakar, seeni dëkk dañ leen a tëbal ndax ay fen. Kan mos dëkk Dakar ne ma kii la.
Karamba, mais da ngay gis ñooñu ngay lim noonu di leen adressé ay kii, mais danaan am nañu jinne, comme ni Karamba taxawee ni am na jinne.
Wala amuñu jinne. Nañ tànn benn journée boo xamante ni ñoom ñu nga lim ñëpp ak ñeneen ñu si bokkul ak ñëpp, nañ dajaloo ñu def benn journée spéciale boo xam ne dañ koy jagleel suñu réew. Télé yeeg yëpp ñëw ñu dimbali nit ñi, faj ñi ñuy faj, def lu yéeme si àdduna. Te pour nga xam ne ñooñu naan dañuy seet xamuñu dara, nañ bàyyi ba benn match ñëw si coupe du monde bi. Benn match bu ñëwee si coupe du monde bi, ku si nekk ñu seete la ne la match suba bi lan la ak lan.
Nu woo leen nu wax score bi, yow tamit nga wax score.
Du ko ci def. Kan moo ko ci def? Amuñu xam-xam, dañuy fen rek, dañuy fen rek. Man maay taxaw di leen saaga xale bu ndaw te mënuñu si dara.
Mais tamit Karamba, ñoom li ñuy génne ci télé yi, xam nga fës quoi, xam nga yenn saa yi ñuy joxe score, même yenn saa yi sax bu amul nu tandu. Mais Karamba, pourquoi du génn Karamba wax ni xam nga suba Sénégal day dóor nangam? Sénégal
Man li may dàq si xbet, ñoom ku ko siy gagné, man ay millions laay gagné par ay millions, ay millions.
Waaw, dégg naa 6 millions loo yoo laal jamono.
2 jours rek dàq naa 17 millions xbet, sans compter leneen, 2 jours rek. Man moo tax man la basé wu ma si ay football ak ay Qatar ak yooyu. Man li ma war a am, su ma neexee damay bàyyi gars yi ñu dem Qatar bala ñoo ñëw si xbet bi, ma fayee ko si millions yu ñu dul fay, sans compter sama liggéey. Ku yor ay jinne du ñàkk xaalis, ku yor ay jinne du neexal kenn. Man du ma neexal kenn, du ma neexal ma Sàmba, du ma neexal ma Demba. Ñooñu ngay gis noonu dañuy waaye bugguma wax waaye barki Yàlla Dakar dafa neex. Benn sëriñ toogatul sa dëkk. Da ngay toog sa dëkk duula duul ba doyal, jóge fa ni Dakar moo ëpp xaalis, xaaral ma dugg Dakar tegi dil. Bis moo leen fekkee Dakar naa leen tëbal benn par benn, te commencé nañoo kalaate. Ne woon naa dinaa leen weer benn par benn ñoom ñëpp.
Lan moo tax Karamba buggul ñëw Dakar siège wu comme gars yi?
Bugguma dem dak sama dëkk laay siège, sama dëkk. Nit buñ nee baax na luñ koy wax naka ay mbokkam wax. Nit buñ nee am na xam-xam na ko waa dëkkam wax. Ñoom an seeni waa dëkk.
Kon gars yi naka nga leen di tëbale?
Ni ma leen tëbale mooy ñu génn du xoola, du ma wax sax wax ju neex, dama bëgg ñu génn ndey Ndakaaru tooge ndey seeni dëkk. Man maay wax. Sëriñu duulkat yooyu nekk Dakar di duul, ñii di xeesal, ñii di jël di musóoru, ñii di def seeni affaire góor jigéen. Bu ma leen fekkee Dakar dinaa seen ndey, ngeen génn ndey Dakar dem fële. Dakar du dëkku duulkat. Ñëpp laay waxal, sëriñu duulkat yooyu nekk Dakar di fen. Moo tax des fois dañuy gis vidéo kii xamul dara, kii de dee leen def ni seen baay di def. Karamba ngeen bàyyi wax ji, bàyyi yàqante der bi. Ay kilifa ngeen, am ngeen ay doom, di xasante mel ni ay jigéen. Yéen a ñàkk fayda, yéen a ñàkk fayda.
Dakar ngeen di nekk di xasante mel ni ay góor jigéen. Yéen a ñàkk fayda. Yéen a ngi mel ni defu leen seen bopp ay kilifa. Dèjà ngeen ay sëriñ ngeen. Ku nekk di xas sa moroom, sëriñ bii naan kat kii, kee naan too kii, kee naan non maa ko seeti woon, non bi tee man nga envoyé. Billaay yéen a toj. Ay doomu raam ngeen kam waxi ngeen di wax, damay saaga seen ngeen jubal rang bi, ngeen dimbali Sénégalais yi ñu dem seen yoon. Maa tey sama émission bu si kenn teggi benn saaga.
Ayca, mi ngi noonu Karamba, yow yaa am fit boobu, yaa ko def. Ah, beneen bi mooy Karamba, ñëw nañ fekk fii gars yoo xamante ni ñi ngi sangu. Sangu bi naka lay demee ak Karamba? Ndax am na garab yoo xamante ni da koy jaay, muy ay fas wala muy ay kii?
Man du ma jaay garab. Ku ma nar a jaay garab ma may la, mais su may faj am naa droit ma ni temps laay faje, parce que temps laay faje. Des fois da ngay engagé malade pour faj ko, mu ñibbi mu laaj sarax, soit saraxu bëy wala saraxu xar wala ginaar, mën na laaj sax nag. Comprendre nga? Waaw, loolu moo tax.
Karamba, kuy ñëw ci moom, ndax Karamba dinay seet di def ay listixaar ak yooyu?
Seet affaire tapette la. Soo nee seet affaire tapette la, dañ naan ak kii de mënul seet. Waaw, ñenn ñi loolu la ñuy wax. Xamul tax ma ni seet affaire tapette la. Bi may soog di liggéey, man almet laa daan seete, beneen almet yi. Almet laa daan jël, téye ko nii, téye ba mu neex ma, wax li may wax, tas ko, wax la si lu doy waar. Mujj gi ma jël almet tege ko ne, mujj gi leget laay teg def si ndox, si laa doon seete. Leget lu ma la si wax du deñ, def si ndox. Yaa ngi dégg? Mujj gi ma jël leget tege ko ne, jël ay petaaw si laay seet, te lu ma la si wax du deñ. Mujj gi ma jël petaaw tege ko ne, mujj gi ay dërëm laay seete. Mujj gi ma jël dërëm tege ko ne, mujj gi soxlaatuma sax dërëm yi, damay takk samay bët di seet. Mais damaa dem ba si biir ma xam ne lii affaire tapette la. Lu mu lay fajal? Seet daa fajal kenn dara.
Ma ki ñëwee dama bëgg nga gis.
Imagineel nga wax ma sa soxla ba pare man, parce que yenn sëriñ yi boo gisee ma ne seet affaire tapette la, am na sëriñ ñoom bu ñu lay seetal, soo ñëwee si ñaari baat yi ngay wax rek, yi ngay njëkk a wax yow, si la ñuy sukkandiku développé foofu ni dañ lay seetal. Ñoo dàq dul. Juróomi baat yu ñu la wax, boo xaful benn moo siy dëgg, ñeent yëpp ay fen la, wala juróom yëpp soit day fen. Man maa ko wax, maa tey aw ma jotu seet. Lu la tax a jóg, kaa ñu won la nga gis. Kuy dóor moo man kuy kebetu.
Karamba, ndax dinay faj ñi nga xamante ni dañu jékki-jékki rek seen ay cër bañ, ñu paralysé, judduwaale wuñ ko, jékki-jékki mën na doon rab bu leen dugg wala dara, bu ñëwee ci kër Karamba ndax dina doxwaat soxla?
Yooyu li ma si faj ëpp na 100 personnes. Yi ma si faj ëpp na 100 personnes, mais bu dee nit ki lu mu judduwaale, man mënuma si dara. Mais tey am na ñoo xam tey li leen dal, dañuy dem ba benn jamono mu dab leen. Des fois bu dee affaire seytaane dinaa ko mën a faj, bu dee cadre seytaane la. Mais am na ñoo xam tey yooyu da leen dal te du doon cadre seytaane. Sëriñ du si man dara, hôpital du si man dara, Yàlla moo koy binde noonu. Des fois loolu day am tamit ci malaati.
Te dalay dab quoi. Dama gis koo xamante ni sama cousin la, dafa demoon France, donc ci gaal yi la jaar, dem na ba commencé liggéey, jékki-jékki rek tànk yi bañ, nangootul dox, toog na 10 ans yoo xamante ni ba léegi doxul te judduwaale wu ko. Ndax kooku bu ñëwoon ci Karamba, Karamba dina ko yëkkati?
Ah, ça dépend rek si li paralysé ay tànkam. Ah, est-ce que lu la leer ni deful Europe tojaanga boo xam ne dañ kaa piqûre pour tànk yi paralysé?
Jotagul woon liggéey sax.
Non, exemple laa lay wax. Xam nga yooyu yëpp da si am. Est-ce que yow leerul na tey def na tojaanga boo xamante ni tey Europe dañ ko dóor piqûre pour tànk yi paralysé? Est-ce que affaire seytaane la? Tànk du ko paralysé rek boo ñëwee dañ lay faj, déedéet, na jaar si yoon rek. Su dee cadre seytaane mën nañ la faj si kattanu Yàlla, te koo koy fajal, ah, lépp lu si ëpp tere yooyu. Boo xoolee sama vidéo di nga ko gis. Man du ma wax, du ma sëriñu communication yi nekk journaliste yi dar leen micro yi ñuy fen rek, aw ma jot boobu. Lépp lu ma wax fii, ku ko bëgg a seetaan, demal nga tàppe Karamba TV nga xool. Doo fa demee gis fa lu gën a pire, waaw.
Karamba, lan ngay tàggoo sa mujjeelu kàddu?
Li may tàggoo sama mujjeelu kàddu, lu dul ñaanal Sénégalais yi rek, yal na leen Yàlla may ndam. Xam nga, yal na Yàlla may Sénégal ndam, équipe nationale bi bu ñu demee Coupe du monde, yal na leen Yàlla may ndam. Maa ngi leen di ñaanal, moo xam Karamba ma dem ak ma bañ a dem, bu dee dewuma sax Coupe du monde, yal na ko Yàlla defal Sénégal, parce que man sénégalais laa. Man aw ma ak problème équipe nationale bi. Man Karamba aw ma ak problème équipe nationale, ñi ngànk équipe nationale bi laa amal problème. Aw ma ak problème équipe nationale bi, ñi ngànk équipe nationale bi laa amal problème, parce que la ñu war a def defuñu ko. Équipe bi dañ ko jiital di ci teg ay deal, moo tax gisaguñ dara. Xaaj bi yëpp dinaa leen faxas ñu dem. Xaaj bi yëpp dama leen di faxas nii benn par benn ñu dem. Man la Messi maa ko wax, tàmbali naa ko bu yàgg, sama yoon nekku si, maa tey.
Mi ngi noonu le Messi.
Loolu laay tàggatoo. À part loolu noonu, Di ñaanal Sénégalais yi ñoo xamante ni tey mënuma leen a bañ a ñaanal, ñi nga xamante ni tey ñu ngi nekk ci kaso yi, ñi nga xamante ni tey ci kaso yi lañ nekk, ñu ngi ci kaso yi. Maa ngi ñaan Yàlla suñu Borom, yal na leen Yàlla jële ci kaso yi, yal na leen Yàlla jële ci kaso yi ba kenn bañ faa am problème, kenn bañ faa am problème. Yàlla dimbali leen, jële leen ci kaso yi ba leen yóbbu woon foofu ñu bañ ko defaat. Maa ngi ñaanal ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo nekk ci hôpital, dañoo feebar. Maa ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla dimbali ñoom ñëpp ba ñu mën a wér. Maa ngi ñaanal Sénégal, peuple Sénégal, ñi nga xamante ni tey dañ fee nekk am ay jafe-jafe, am yoo xam ne ñu ngi ko bëgg a lijjanti, moo xam problème mu kayit, moo xam problème mu kii, mu jaaxal leen, ñu bëgg mu sotti. Ñaan naa ko Yàlla suñu Borom, yal na leen ko Yàlla yombalal si barke Allaaji Fàllu Mbàkke, yal na leen ko Yàlla yombalal si barke Allaaji Fàllu Mbàkke, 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 barke Allaaji Fàllu Mbàkke. Yal na leen ko Yàlla defal. Loolu laay ñaanal Sénégal beneen yoon.